Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy fay kenn ku ne jëfam. Ku jëf lu baax, sun borom fay la jëf lu baax. Ku jëf safaan ba, sun borom fay la ko. Te nit ki nag, kenn ku ne la nga jëf yaa ko moom. Sun borom dana gis sa jëf te dana la ko fay, fay ga gën a matale. Maa ngi seede ne amul benn buur bu ñu jaamu, jaamu gi di jariñ, ñàkk gaa jaamu di lor, ku dul Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo xam lu nëbb, moo xam lu feeñ. Yàlla mi nga xam ne moo natt ay jaamam. Yàlla mi nga xam ne moo taw fexe lu ko ñu ko neex, jox leen ak njub ak baax. Maa ngi seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la, mooy borom woote bi nga xamee ne ku wuuteeg moom te xëy di. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i sahabaam. Ginnaaw loolu, mbokk yi, bokk na ci jëf yi gën a baax, bokk na jëf yi gën a màgg daraja fa Yàlla, mooy tabax jàkka ak beesalaat jàkka ak dundal néeg yoo xam ne néegu suñ borom la, nga xam ne suñ borom moo digale ñu yëkkati ko, di fa tudd turam bi ci suba yi ak ci ngoon yi. Ay góor Yàlla ne fa ñoo xam ne nii commerce ak jaay doxul seen digganteeg tudd Yàlla ak taxawal julli ak joxe asaka. Jàkka yi ak jumaa yi ca la ñuy taxawalee julli yi, te julli juróom yi ñooy kenul diine. Ku ko taxawal, taxawal nga diine. Ku ko màbb, màbb nga diine. Te julli ci jàkka yi ak ci jumaa yi moo gën jullee feneen ci barab bu mën a doon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na barab yi Yàlla gën a bëgg mooy jàkka yi ak jumaa yi. Kon mbokk yi, jumaa ji beesalaat nañ ko ba mel nii. Ki ko def, def ko te Yàlla rek tax. Kon war na ci ñun ñu dundal ko, war na ci ñun ñu di ko saytu, ci di ko laabal mu set, waaye war na ci ñun ñu ñëw fi di ko dundal, te mooy di fi julli waxtu juróomi. Te it moytanu ko nag lépp loo xam ne lu Yàlla gërëm ci ay wax ak ci jëf di ko fi def. Ñu màggal barab yi jaamu Yàlla yi, jàkk yi ak jumaa yi, ndax barab yu tedd lañ ci orma yi suñ borom yi nga xam ne ku leen màggal ñoo gën ca ñoom ca la bokk. Ku leen doyadil, loola day wujj doon gàcce ñeel la. Kon mbokk yi, nanu màng ngëneelu julli juróom yi ci jàkka yi ak jumaa yi ngir dundal sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci borom xam-xam yi wax ne dafa war, lu ëpp ci borom xam-xam yi wax nañ loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullik mbooloo moo gën nga julli yow kenn 27 yoon. Moo noonu la ko ëppee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku laab ci këram dox jëm ci néegub Yàlla ngir julli fa farata, sa benn jéego bu ne day sippi bàkkaar, beneen jéego bu ci des day yëkkati ay daraja. Mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy li gën li nit ki di xëy wala mu gontu jëme ko ci boroomam. Mbokk yi, nanu gàddaay barab yi ñuy fooyee ak yi ñuy mooy Yàlla, te farlu ci jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Ndigal yi mooy yoonu àjjana wi Yàlla dig ñi ko ragal. Tere yi mooy yoonu sawar wi nga xam ne moom lañ waajal ñi wedd Yàlla. Waxtu wu ne nañuy beesal tuub, ndax tuub day far la weesu ci ay ñaawteef ak i bàkkaar. Sun borom nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, tuub leen tuub bu sell jëme ci Yàlla. Kon texe ñeel na jaam bu tuub, rëccu la weesul woon te sellal ay jëfam. Waaye tuskare ñeel na nag kuy ma Yàlla di rëy rëylu di dejerli te mooy yoonu jub. Sun borom nee na ku bew àddina gënal la àllaaxira, sa dëkkuwaay mooy jaxiim. Waaye ku taxaw, ku ragal taxawaayu boromam, tere bakkanam bànnee xam, kooku dëkkuwaay mooy aljana. Mbokk yi, sun borom nee na dellu leen seen borom lu njëkk mbugal di leen ñëwal. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man de damay tuubal Yàlla bis bu jot lu ëpp 100 yoon, 100 yoon. Kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, tuub leen jëm ci Yàlla. Mbokk yi, jàkka yi ak jumaa yi liñ fiy def muy julli moo dox sunu digganteeg naafeq yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli fajar ak julli gee ci mbooloo, nee na loolu naafeq munu ko. Kon mbokk yi, képp ku dégg nodd na farlu góorgóorlu gaaw dem ca jàkka ya. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli gee ci mbooloo, daa mel ne guddi gi ba ko xaajoon julli nga benn xaaj ba. Waaye nee na képp ku fekke julli mbooloo ci jàkka wala ci jumaa, moom itam daa mel ne julli nga guddi gi yëpp. Ibnu Xabaas radiyallahu anhu nee na ku dégg nodd te demoo wuyu ji, amoo ngànt, xamal ne Yàlla namul ci yow aw yiw. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli 40 fan julli mbooloo, 40 fan yoo xam ne nii kàbbaru armal rawu la, nee na Yàlla la bindal ak gore ci sawara ak gore ci naafeq. Xadis bii xadis bu wér la. Bu yemal xiyaamee dana am aw nit wu dekki, seen xar kanam mel ne ay biddiwu. Malaaka yi ne waaw, ñii moom luñ jëfoon ba tax ñu am lii? Ñu ne ñun de mooy ñi nga xam ne suñu masaan toog suñu kër ba dégg noddu, lépp luñ doon def dañ koy bàyyi, jàpp dem ca jàkka ja. Ñu jekk-jekk gisaat mbooloo moo xam ne seen xar kanam yi dafa mel ne ay weer, leer di nes na fi. Ñu laaj leen, ñu ne ñun kat dañoo góorgóorlu woon ba bu waxtu wi dee jot rek, avant muy jot lañuy gaaw jàpp di xaar ñu nodd ñu dem ci jàkka ja. Ñu jekk-jekk gis mbooloo moo xam ne seen xar kanam yi daa mel ne jant bi. Ñu ne yéen lu ngeen jëf ba tax ngeen am lii? Ñu ne ñun dañoo farlu woon ba nodd dafa daan fekk ci biir jàkka ji, dañ daan teel a dem julli. Mbokk yi, yonent bi nee na laa salaata li jaaril masjidi illa fil masjidi. Ku dëkk ak jàkka wala jumaa, soo jullee fu dul ci jàkka ja ak ci jumaa ja, amoo julli gu mat sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki li feeg yaa ngi ci jàkka di xaar julli, malaaka yi dañuy julli ci yow naan Yàlla, Yàlla nga ko yërëm, Yàlla, Yàlla nga ko jéggal, ba keroog muy génn ci jàkka ji. Xadis bi muttafaqun alayhi la. Sun boroom wax na ne sama jàkka yi ñooy samay néeg ci kaw suuf si, sama néeg ci kaw suuf mooy sama jàkka yi. Ñiy ñëw ci biir jàkka yi nag di ko dundal, ñooñu man la ñuy seet si. Texe ñeel na ku laabee këram ñëw seet si man Yàlla ci sama kër. Nee na nag ku ñëw di seet si nit, war ngaa am teraanga. Moo tax ñama dama leen teralee bu bis penc baax day am kuy woote ne ana ñi dëkkoon ak Yàlla. Malaaka ne ko ñan ñoo am maqaamam dëkk ak Yàlla? Mu ne ana ñi daan jàng Alxuraan, ana ñi daan dundal jàkka yi. Moo tax mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen gisee nit mu baaxoo dem jàkka, na ngeen ko seedal ne ku am gëm Yàlla la. Xadis bii xadisun saxiix la. Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg a am yoolub aj Màkka na taqoog jullik mbooloo, bu ko defee Yàlla dana ko may loolu. Mbokk yi, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na nit bu faatoo ba ñu dugal ko ci bàmmeelam, liñ koy njëkk a laaj mooy julleem. Nee na bu fekkee julleem baax na, lépp baax, bu fekkee baaxul nag, la ca topp dara du baax. Mu ne Seexul Xadim nee na nit ñi bu ëllëgee bu ñuy dekki, fa ñuy dekkee ak fa ñuy pencee daa sore. Ku daan julli dañ lay jox nga war ko dem, waaye ku daawul julli nag sa xar kanam la ñuy dëpp di diri sa tànk ba keroog ngay àgg. Mbokk yi, Seexul Xadim radiyallahu anhu wax ne ci Majmuhun Nuuri ne ku dul julli bu yoree loxoom ci aw ñam, ñam wa day tiit di lox lox di lox naan Yàlla rikkil ci man barke. Seexul Xadim nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dul julli bu jëlee loxoom yoor ko ci aw ñam, weem yii da am tooke bu ciy génn, ku lekkaaleeg moom ca ndab loolu sa xol day wow, te ku sa xol wow fa waylun lil xaasiyati xulubuhum. Mbokk yi, Cheikhul Xadim wax ne ci Majmuhun Nuur ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku muuñ ci kanamu ku dul julli da ngaa mel ne ku màbb kenoy Kaaba ga. Mbokk yi, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na képp ku takk doomi ku dul julli daa mel ne relation bi doxoon sa diggante sa borom da nga ko. Te lii dane xadis la boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mbokk yi, Cheikhul Xadim nee na wajxal buyooti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida. Na nga def sama kër yépp di ay jàkka, yow Yàlla bi nga xam ne yaa ma dàqal ku dul sujjóot.
Boo demee ci suuf li waaye Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li yombalal mbiri àddina ak alaxira ak wërsëg mooy julli tey teewlu, julli ko ci xol bu ragal Yàlla, ci xol bu teewlu. Sëñ Tuubaa nee na képp ko julli jullik mbooloo, julli juróom yi nga julli ko ci mbooloo, xamal ne feesal nga jéeri ji ak géej gi ak jaamu Yàlla ak tiyaabu. Mbokk yi, Seexul Xadim nee na képp ku julli fajar suba ba noppi ci mbooloo, toog di tudd Yàlla ba jant fekk, nga julli ñaar rakkaa, da ngaa am yool ko aj ak umra, aj gu mat sëkk, umra gu mat sëkk. Mbokk yi, Seexul Xadim nee na li dañ mus yi dàq musiba yi mooy sarxe ak julli ak dundal jàkka. Nee na moom Seexul Xadim bokk na ci liy wommat ab murit ba tax mu mën a àgg ci Yàlla. Ba muy lim yey may loolu am murit juróom la, ba mu ci njëkke mooy taxoog jullik mbooloo. Waaye Sëñ Tubaa ba muy wax ne saytaane day yàqal ab murit, di yàqal jullit, ku bëgg a mucc ci moom nag ñetti tata ñooy tax nga mucc ci ñoom. Ba mu ci njëkk a tudd mooy jàkka, ñaareel ba mooy tudd Yàlla, ñetteel ba mooy jàng Alxuraan. Mbokk yi, Cheikhul Xadim wax na aw bayit, firil ko boppam firin wu leer: saarix ila samhil aadaani bijtihaadi ila salaati yarda xanka xayru haadi. Bayit bi Sëñ Tuubaa moo ko wax ba noppi firil ko boppam. Dane ki way bayit wii, Yàlla na ko Yàlla nangul te barkeel ko ci li lépp lu muy jàpp. Dalaa digal yow murit bi nga gaaw dem ci julli ga ginnaaw boo déggee nodd, ginnaaw ba mu la wëree ne waxtu wi dugg na, gaawal dem ci jullikaay ba, ndax loola kat ngërëmal Yàlla mi ngi ci. Mu ne yonent bi nee na ki bëccingal Yàlla, ki wedd Yàlla, ki naafeq mooy ki dëgg ñuy woote naan hayya ala salaa, hayya alal falaa, mu bañ a wuyu ji. Nee na kooku loolu ba moo ko jàpp. Mu leeral ko ne kon sori Yàlla gépp sori ak kéefar ak naafeq mooy ku dégg ñu nodd julli farata ba noppi demoo julli ji te amoo ngànt. Mu ne nag wal muraadu, li ma ca namm ci bayit wii mooy alxassu ala xuduril jamaat, mooy soññee ak ñaaxe ñu julli julli mbooloo. Ndax kat nee na li anna al muxtalifa anil jamaati yasiru kaafiran aw munafiqan wal hiyaasu billah. Nee na képp ku dégg nodd te demoo ci jàkka ja, def ko sa aada, nga xam doo julli ji mukk benn yoon, nee na ko dappatoo loolu moom, da ngay mujj di ab yéefar wala ngay naafeq. Mu ne Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, Cheikhul Khadim ku fonkoon julli la. La ciy firnde mooy foo jaar ci réew mi gis nga fuñ fa tabax ne Sëñ Tuubaa julli woon na fa. Dégg ngeen ñu naan Sëñ Tuubaa julli woon na birom Ndar, Sëñ Tuubaa julli na ci géej gi, Sëñ Tuubaa àggoon na ci njaareem ak dundam gépp, waxtu wu jot njàpp mu bees ak yére bu bees. Benn yére daawu ko julli ñaari farata. Kooko julli da koo ñoroon. Am na kenn ci mag ñi koo xam ne sëñ bi da daan ñëw ci jàkka ji di julli, ku sëñ bi fonkoon la. Am bis mu feebar, ñëwul julli si. Sëñ bi laajte ko, ñu ne daa wéradi. Sëñ bi jógee ci jàkka ja dem di ko seeti. Ba mu àggee, kooku ñu ne ko sëñ bi ñëw na, mu ne bërët jug. Sëñ bi ne ko: "Ah, man de damaa jàppoon ne su ma agsee, li tax mënoo julli ji, damaa jàppoon ne su ma agsee dama lay fekk nga naan laaj ci doo mën a yëkkati benn cër, ndeke lii mën nga ko." Te loolu ka ko Sëñ Tuubaa defal moo ko bind ci ab téere boo xam nett la ko. Mbokk yi, jumaa ji mag jee ci Tuubaa mooy naal bu fi Sëñ Tuubaa bàyyi, mu yitteel ko, mu ñor ko, sant ko ak njabootam, ne leen malaaka yi ñëw nañ fi sàkk ko ci man, jinne yi ñëw nañ fi sàkk ko ci man, waaye yéen laa ko yéene. Loolee ma nga ne du fu ñuy noppaloo, fu ñuy jaamoo Yàlla dong la, fu ñuy julee dong la. Bu ñu demee ca Matlabul Fawzayni, benn mbooloo képp dongo rek la Sëñ Tuubaa ñaan ci Tuubaa, mooy wal tusbitan fiihi jamaatan tuqimu salawaatal xamsa dahban yaa hakim. Tuubaa gii na nga fa taxawal mbooloo, def ko nakira, waaye tuqimu mu def ko fi'lu mudaari ad daalatu ala dawaami wal istimraar. Waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne na fi mbooloo ne di taxawal as-salawaat alxamsa, di taxawal julli juróom. Daan ne dahban diirub jamono nag na mbooloo nekk Tuubaa gii di taxawal julli juróom. Daan ne yaa hakim nag, Yàlla yow mi xereñ te man lépp xereñe lépp, maa ngi lay ñaan lii na am. Xakim gi nag mbir la, ndax xakim gi adadam mooy 78. Bayit wii Sëñ Tuubaa ñaane lii mooy 70eelu bayit Ak juróom-ñett. Waaye mbooloo mi nekk Touba di taxawal julli, am na bayit yoo xam ne ni 70 bayit la ak juróom-ñett di ak xasida. Noonee la sëñ Touba bëgg mbooloo mi nekk Touba mel ko, muy xasida xuqal bu kaaw, 70 bayit la ak juróom-ñett. Ñooñeel sëñ Touba bëgg ñu nekk Touba di taxawal julli juróom. Waaye nag la ma ci gën a yéem te foofa laay daanelee mooy Sëriñ Touba bi muy sanc dëkk bii di Touba, atum wasasin la, ci la ñaanoon ñaan gii. Bi mu ñaanee ñaan gii ci bayit yi nga xam ne mooy 70 bayit ak juróom-ñett, ba mu ko ñaanee ba am 70 at ak juróom-ñett tolloog xakiimu, ci la jumaay Tuubaa ji noppi, ñu di fa julli ba yomal xiyaam. Julli googu du fi dañ. Kon yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy taxawal julli juróom ci nam waree. Yàlla nañu Yàlla jégal sunu bakkaar yu njëkk ak yu mujj, yi ñu xam ak yi ñu xamul, yi ñu tey ak yi ñu teyul, yi ñu yëg ak yi ñu yëgul.